Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ko Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Grand Yoff, ñoo seet ki nga xamante ne moom mooy Nandi Fall, gannaaw ba mu bëree démb combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Niang Ballo. Mu nekkoon combat boo xamante ni nag ñi ngi ko doon xaar si ñoom ñaar ñëpp seen côté communication, nekk combat boo xamante ne dafa jaay boppam. Nandi nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb démb ni mu bëree. Gis nañ erreur bi mu def, erreur boo xamante ni dégg nañ am ñu ne impardonnable, njaag dafa yàkkamti, dégg nañ ñu ne dafa doon wane ni maa mën. Dañ koy bàyyi nag mu ndey mbokki internet yi, ndax tamit wax dëgg Yàlla boo gisee kanam gi nga xam ne làmb moom victoire ak défaite la, mais bokk na ci combat bu ko gën a métti. Li tax loolu dinañ ci développé. Ñu ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu fi nga ma fekk mi Grand Yoff Arafat zone 7B bi yëpp ah. Di leen gërëm bu baax, di leen jégaluwaat, di leen jégaluwaat, di leen jégaluwaat, di jégalu samay mbokk, samay xarit, samay doomu ndey, sama waa koñ, ku si képp ku sant Fall jégalu naa la. Ñi nga xam ne ñoom lay àndal ñu mel ni sama booy yëpp, jiite si ñoom Ibrahima Ndaw, ñoom Baye Tafa, xam nga ñoom Cheikh Bambara, ñoom El Hadj Malick, ñoom El Hadj Sarr, ñoom Moura, ñoom ñëpp, ñoom Baye Matal, booy ndaw ñi ngi fi fekk ñëpp ah. Booy yëpp wax dëgg neexe aw ma seen fay, sonn nañ si combat bi guddeeg bëccëg, ñoo ma gënoon soo jël combat bi amee. Di leen jégaluwaat bu baax a baax, di leen jégaluwaat, di wax bu woon suñu sago ñu indi ndam, métti nañu trop ndax wante ñoom ñoo ñu yokk courage sax ba ñu mën a am sañ-sañu wax, ndax ñun wax dëgg neex Yàlla ay bañkat lañ, bu ñu amee defet daf ñuy métti, daf ñuy tuusi. Soo ba léegi yow yaay premièrement ko mën a jël, am ñu ma woon sax, wante yow mënu ma la kaa bañal ndax yow da nga bokk si man. Xam nga di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax képp ku la xam ne yaa ngi may seetaan, képp ku la xam ne safoo nga ma, maa ngi lay jégalu bu baax a baax, di leen jégaluwaat bu baax. Xam nga di gërëmaat monsieur le maire, maire Grand Yoff, aw ma fayam, bu dul woon moom mu ñaaw ak ma dikke Mbodj, ñaar ñooñu mën naa xam ne ni ma dikke Mbodj, maire Ousmane Sarr, yaa ngi dégg, ñooñu ne xam naa ni jàpp nañ ci combat bi. Ousmane Sarr sama rakk jooju jàpp na ci combat bi, ma dikke Mbodj jàpp na ci combat bi. Xam nga autorité yi laay wax ak monsieur le maire, monsieur le maire aw ma fayam, jàpp na ci combat bi bu baax a baax.
D'accord.
Waaw.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci préparation yi. Ñëw naa la fekk la seen écurie ngay liggéey liggéey bu metti. Ñu gis ni Nandi dafa am fu mu jóge woon, ñëwaat di relancer carrière am. Ci biir relancement boobu noonu nga bëri ci Papa Boy Djiné daan ko, bëri ak Malaw Seras daan ko, mayaat sa raq chance muy Niang Ballo, waa bëri ci tamit ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye. Ñu gis relancement de carrière yooyu yëpp Tidiane Faye bokk ci, parce que peut-être boobu nekkul relancement de carrière, mais gis nañ fi nga nekkoon ba tey da nga ñëwaat def loo xamante ni macha Allah. Tey bu ñu ñëwaatee ci dynamique de victoire yooyu nga tegle, Tidiane Faye bi moom bokk ci.
Waaw, boo ma xoolee man dama jëlaat sama yoon si làmb, di gërëmaat sama kët si équipe bi ñu mel ni mobile Mor Seck ak Zarko ak yenn mbër yëpp, jàpp nañ ci bu baax a baax, aw ma seen fay. Man ci combat bi lakkal nañ ma presque 6 kilos yoo xam ne dindi naa ko sama masse musculaire ngir combat bi li ma bëgg a bëre ma mën a wane sama bëre. Soo ko xoolee réussir naa ko, Yàlla nag moo ñëw.
D'accord, mais dañ ñëw ci combat.
Waaw, léegi nag victoire yi ma teg lépp dama see ànd ak liggéey ak sama waa ñi nga xam ne ni mooy ñii.
Mais le fait que victoire yi nga teg.
Dafa metti woon, ñu ne ma boo mënaatul nekkaat mbër ñu dog ak yow. Metti woon na trop si man ay jamono. Ñu ànd ak man ma dégg lu ne, ñoom ñu poussé ma mi sama waa koñ ak samay frère ay samay rax, ma takkaat jaajee xam ne liñ ma wax mooy dëgg ba ma ñëwaat fii. Tey nag démb nag ma bëre, Yàlla def dogal li muy dogal.
Mais sa combat Niang Ballo da nga ko jël, coow li bari parce que da nga ko jël, dañ ne Nandi Fall Niang Ballo moo ko mën, mais dañuy gisaat après nga retrouver waat beneen forme, état physique bi lépp yokk, mais préparation combat boobu yomboon na yow Niang Ballo?
Mënul yomb ndax xas-xasloo bi dafa bare. Dama dénkaane sama yaram joxe ko ba ma xoolee combat yële la ëpp masse combat bi, man combat bi la ëpp force.
Si.
Ñang baala boo xoolee ba mu ko wiccee benn voyage daa ko def wicc ko, wër ko ndomb, war ko ceinture ba mu dëgër. Wante yaa xamti benn erreur rek laa ci def mooy dama yàqamti combat bi. Li ma ko yàqamtee mooy kut kooku dama ko bëggoon pincer mu dem ci suuf.
Da nga ko logaloon booy bi.
Waaw, loolu am na si, wante tamit teew dama ko bëre waale wu ma ko.
Non, si bëre waale nga ko.
Non, xam lu tax dama doon rayoo, dama ko maa ngi dama reculer tuuti def lu muy def taxaw dëggal sama bopp. Boobu dañ doon jaayante rek wante
Mais mi ngi doon xeex ak yow, lan moo tax nga bàyyi xeex?
man bàyyi ma xeex bi de, dañoo xeex ñu daw daje jàppante.
D'accord.
Man duma ko dawal maître ndax combat bu fu mu toll la. Mënuma waaj ànd ak sa dëcc ay coono di reculer Ñang Baalo.
Daan na ma nag di ko en félicité si combat bi.
Mais nga ñëw ci chute bi en tant que ndaanaan bu toll ni yow nga daanee fi nu ne.
Sit bi li ma daan lenn la mooy dama ko fàqat ci loxo bi, téye loxo bi laa jàpp fàqat ko, donc fii la ko wër ko ndomb. Ba ma ko wëree ndomb ma war a téye ceinture ba mu dëgër si kaw, dama wër ndomb rek pincé. Tombé ba may pincé moom mi ngi taxaw si assisam, bu taxaw si assisam tànkam bi kalu ko, tànkam bi moo fa nekk, sama tànk nekk si biir.
Da ko kal.
Léegi su ma pincé sama poids moo may daan.
Sa poids moo la.
Dama pincé fekk assis tànk bi day nekk si biir, bu tànk bi tegoo sama tànk du mën a génn. Sama tànk bu mënoon génn ndax booy pincé ni sa tànk foog nga puus, tànkam moo fa nekk. Léegi ma pincé ko ànd ak moom mu njëkk door ans jële bu ma metti, dama koy seetaan naat nii sama xol di jeex na jële bu.
Ndax lan sa xol di jeex?
Waaw, ndogal suñu borom day am, dama ko gëm, Yàlla moo ma xañ ndogal suñu borom. Wante dama lay wax dama ko seetaanaat du xeebaat sama bopp ndax mënoon naa gën a sécurité bëre bi fu làmb ji toll.
Ndax fi lamb
Di jégluwaat képp ku la xam ne ni safoon doole def Ñang Baalo ko seen làmb ji xam ne bu dee doole rek wicc ba mu ko wicc, képp kuñ ko def borom doole koo def, dama ko wicc ba mu tourné daw wër ko ndomb.
kon doole daanu la. Niang Ballo daf la ëpp doole.
Li ma daane du doole, si sama doole laa daanoo, sama doole laa daanoo, man maa ko takk wër ko ndomb di ko biij, tànkam nekk si biir.
Ah, sa doole daf sëkkandiku.
Loolu bërikat da koy xam, ndimbalu Yàlla moo ko may, Yàllaa ko waroon may ndam.
Kon dominé amu ci combat bi, dominé wu la combat.
Ñang Baalo ba mu daree bëre ba léegi, bëre bu mu bëre démb, ndimbalu Yàlla ko si génne, ndimbalu Yàlla moo ko si génne waaw.
D'accord. Léegi Niang Ballo daan la, ñu gis la nga siisu. Dafa mel ni combat bi lan moo tax mu digérer défaite bi, lan la?
Waaw, lu tax defet bu nekk en defet bi démb tuuse na ma fu tuuse yam, defet bee toll foofu si man, bis bee toll foofu si man. Billaay wallaay, ku ma ne métti ma waxuma lu am, wane nag jaam lañu, ay jullit lañ, dañuy nangu dogal suñu borom.
D'accord.
Yàlla moo ñu moo may tey presque démb moo doon sama 23 combats si arène. Comme nag su ma si amee démb mooy laa ko ne daw sama sixième défaite. Comme nag damay dellu santaat Yàlla, xam ne Yàlla moo ma doon may moo ma xañ. Di jégluwaat ñëpp ku jàpp si combat bi. Lu mel ni Gora Sarr jéglu naa ko baax, ñoom Massar, ñoom ñëpp sama képp ku la xam ne ni dag jàpp nga ci combat bi, ay Seex daal otoom la taal, ñoom Massar ñoom ñëpp, comme ñooñu ñëpp laay jégluwaat, di leen jégluwaat bu baax a baax a baax, ndax làmb ji soxaloon na kullukum doomu Grand Yoff, direct doomu Grand Yoff laay wax, ku la xam ne doomu Grand Yoff mu ngi daw sa yaram, waxuma ne ku la xam ne direct Grand Yoff daw. Làmb ji làmb ju doy waar la ci côté bu may bëree.
Ci naka la doy
Waaw, doy na waar ndax làmb ji dafa jaxasoo, ndax da nga jël làmb mu jagante.
Niang Ballo da ngeen a jegante,
Waaw, mental gu baax moo koy bëre, Yàllaa ma xañ wante mental laa ko bëree bu baax.
mais yaa Niang Ballo nan ngeen jegante? Parce que moom tout le temps dañuy gis mu la doon def ay genre kii di sànni ay missile que ne ay gaayam ñoom ñi ngi fi. Niang Ballo Parcelle la dëkk, fréquentation.
Nu mu amee loolu la wala loolu laa ko amee parcelle, ndax Ñang Baalo sama mag bu ma bokkal benn baay, ko ñu Ñang Baalo dëkk mi Awa Fall, maa ngi koy gërëm bu baax, ñoo bokk benn baay.
Mais est-ce que moom ëppale wu la fi?
Yaa ngi dégg li mu ko amee laa ko amee foofu, wante l'essentiel
Lamb jàmm yoon,
làmb ji am man gisuma war, Yàlla moo ma xañ. Ah, làmb ji boo déggee mën na la làmb ji mental la ko bëre, mooy làmb ji dafa am ñu si biir ñu xam ne mën nañ la jege.
mais jegante bi nga di déstabiliser,
Waaw, yow day am, wante loolu yëpp du da.
ñu la mën a jege di déstabiliser,
Waaw, loolu day am si làmb, dañ koy dund si làmb, ndax làmb mënul ñàkk loolu.
te yow nga leen di gis.
Non, làmb mënta ñàkk loolu, wante dañuy sant Yàlla bu baax.
D'accord. Mais nan di est-ce que jàppoo ni combat bi dañ cee dugal ñoom Talfa, dugal ci gars yi, parce que def nga benn communication boo xam te ni dafa baroon ay coow, bari ay détails.
Waaw.
Ñu gis open press bi, ñoom ñëpp ñu ñëw jël seen i di déem seeni daqaar yëpp toog soutenir Niang Ballo. Est-ce que jàppoo ni communication boobu tamit amul benn impact bu mu def ci combat?
Loolu moo am Grand Yoff booy yëpp dañ ñëw soutenir ma, lu mel ni ñoom Zarko, ñoom Bari Bari, ñoom Moussa Diaw, ñoom ñëpp, ñoom Serpent.
Mais ñooñu gisuñu leen démb.
Non, ñooñu boo gisee dem ñu ngi woon si kaw, wante ñëwul.
Mais Zarko gisuñu ko.
Non, Zarko maa ngi koy sant bu baax.
Waaw,
Lu tax ñëwul? Lu mel ni démb nu gars yi communiqué si làmb ji, dañoo communiqué yenn mbëri duñu wàcc, ku mel ni Balla Gaye, Modou Lo, te yenn mbëri bëgguñu ñëw si bunt bi, ñuy laay humilier, man ko garaawul.
mais Zarko yéen a bokk écurie, day dugg.
Waaw, wante Zarko comme moo tax ñu ne ko garaawul, comme bokkul ci convoqué bi, comme moo tax
Jàppale Zarko bëggoon a ñëw, day ñëw ndax.
non mënoon na ñëw, wante l'essentiel comme gars yi dañuy bañ ñu humilier leen si bunt bi, dafa tardé. Léegi nag man ko yewi naa ko, Waaye Zarko mooy man maay moom. Jàpp na si combat bi bu baax, si entraînement yeeg lépp, mayu ma jàmm. Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Parce que ña ngi sax daa ko moom bu paree sew ci Zarko.
Waaw, ñang de moom comme Yàlla may na ko ndam sama kaw si ndam bu la xam ne ni moom ndimbalu Yàlla la.
Te dal nga ba
Man ndimbalu Yàlla la moom, yow mi xam nga ni daf see dal.
na làqabe.
Billaay wala daf see dal.
Na làqabe ña ngi di champion.
Di wax nag di wax sama mbokk la nag, lu ñu wax yëpp làmb la, bu jeexee jeex na. Yàlla na ko ndam ni jik, Yàlla na ko ndam ni jik, ndax làmb waaw, ndax Waalo Waalo la, képp kuy Waalo Waalo ay mbokk lañ.
Yéen ñaar bokk ngeen.
Làmb ñu boole woon, jeex na jeex na. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko ndam ni jik. Bu amaatee combat bu dul waa Grand Yoff, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te ñun Grand Yoff la ñuy topp, topp ñu keneen ku dul Grand Yoff. Yaa ngi dégg, Grand Yoff la ñu gëm ak suñu dëkk Waalo mbaan jagle téeméer. Yaa ngi dégg ndox bu amaatee beneen combat bu dul waa Grand Yoff, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax làmb ñu nag, làmb ñu soxla woon la, Yàlla moo ko may. Xañ ma, damay sant Yàlla bu baax. Xañ bu ma xañ, xañu ma si ñàkk fayda. Ndax ñang xañu ma si ñàkk fayda. Bu xamee ne bu demee ba tëdd ba yeew, képp waa koñam sax dañu ne ko ndimbalu Yàlla nga daane. Daane woo mën daane, ndimbalu Yàlla la daane.
Kon da nga jàpp ne mënu la mais
Yéen ñii waa làmb ji démb ñëpp xam nañu ndimbalu Yàlla.
dégg nañ ko moom mu ne bu doon dégg na Leewtoo sax bu kii moo ci topp kii rek Yàlla defee nii rek, mais daa naroon duma daan.
Duma daan koo fàqan mu wëlbati ko ba nga wër kon doom bu sentiré ba mu dëgër. Su demoon suuf xanaa dama koy rey, Yàllaa ko dimbali may kal mu rate. Xanaa comme bu demoon suuf dama koy kor kii ko, Yàlla moo ko dimbali, moo waroon am ndam démb.
D'accord.
Di gërëm na képp ku ma ñaanal, képp ku ma ñaanal ci làmb ji gërëm naa la, sant la. Képp ku ma ñaanal gërëm naa la, sant la. Ndax ñaanu yéene lañ ma ñaanal.
Macha Allah.
Combat bi waaj nañ ko bépp waaj mi sama waa dëkk ak ñu nekk fii, bépp sëriñ bu ma ñaanal sant naa la, gërëm la.
D'accord. Ña ngi daan la tamit amul dara lu mu yàq de, mais ba tey carrière bi dangay mayaat booy chance.
Waaw, yàq na, bu ma nee yàqul waxuma, ndax fu ma tegoon sama bët la. Wax ne damay xam ne ndogal suñu borom la. Daan bu ma daan daan avec la manière trop.
Daan bi bett na la. Yow Niang Ballo daan la bett na la.
Ndax wër ndomb koo wër ndomb koo wër ndomb.
Yow ci action bi la wala, mais Niang Ballo daan la bett na la.
Wallaahi billaahi wallaahi wa taala, yeewu ma sax ñang baal daf maa daan. Yeewu ma ko, daf maa bett.
Yow jàpp woon ne Niang mën na laa daan.
Wallaahi musuma ko jàpp. Man combat bi yu ma dara bëri yëpp, combat bi laa ëppoon confiance ci làmb.
Ak coow liñ doon wax moo la mën, moo la ëpp doole.
Wallaahi combat bi bu laa gënoon dal xel ci combat yëpp. Billaahi wallaahi wa taala, combat bi laa gënoon am confiance ci làmb.
Kon daan na ko bett.
Si laa gën a yëg sama doole, si laa gën a yëg sama force, si laa gën a baax mental, si laa gën a def lépp. Damay nelaw ba yandoon ci combat bi.
Waaw, waxoo amul ñu la doon déstabiliser. Ñooñu bàyyi woon xel.
Non déggoon loolu bàyyi ma leen xel, ndax ma toll naa fu la xam ne si làmb dund naa lu neex, dund naa lu naqari. Comme nag làmb waratuma toll di bàyyi xel yenn yi. Damay xam lu ñëw Yàlla la, tegal li nga war a teg si yoon, lu ñëw nga xam ne Yàlla la. Waaw, man noonu laay doxee sama mbir.
D'accord. Bala ñoo tàggoo tàggoo bu du tàqali ko, démb ñoom benn ay combat yoo xamante ni seetaan nañ ko fa, kon li ñuy wax rek duñ ne surprise parce que Liss Ndiago champion la, mën naa daan ku ne, mais Liss Ndiago Lac Rose jël bi ni mu demee bettu la.
Démb làmb ji boo xoolee làmb ji, à part làmb Franc bi, làmb yëpp surprise la.
Lamb yi fa am surprise,
Waaw, à part làmb Franc bu la xam ne ñoom ñaar ku nekk mën nga daan sa morom.
mais Franc Ama Baldé nekkul surprise.
Du surprise, ndax bu dee favori Franc, Ama mooy favori si côté palmarès su làmb. Waaw, bu dee si instant bi fu ñu toll si dynamique bu la xam ne ak masse musculaire ak yooyu, Franc Ama Franc mooy kii mooy favori. Bu ñëwee nag si yeneen combat yëpp surprise la.
Surprise la.
Waaw.
Liss Ndiago ak Lac Rose ni mu demee la bett kon.
Waaw trop. Non, waan Liss nag mën a daan ku ne.
Si.
Liss mbër kaamil la, mën a daan ku ne. Wante làmb surprise daf si am. Làmb yooyu yëpp, ndax boo déggee ñu ne surprise, dañoo joxoon Liss fo kee favori 100%, Lac Rose favori 100% si xeex, si bëre, si lépp. Yaa ngi dégg, moom lañ ko joxoon. Comme nag loolu 100% la. Xam nga moo tax loolu yëpp dañ koy nangu bu baax a baax. Xam ne loolu la Yàlla dogal surprise boobu si làmb ci.
D'accord. Franc Ama Baldé, erreur ban erreur la Ama Baldé def?
Waaw, Ama war a daanu rek. Waaw, Ama moom wax dëgg neex Yàlla, ndax ñoo bokkoon saal, di gërëm kët su codé bu baax.
Ndeysaan.
Ama ñoo bokkoon saal, liggéey na si combat bi. Yàllaa ko xañ nag, Yàllaa ko xañ.
Kon ñaanam doole.
Ama am na doole ci combat bi.
Ama Baldé combat yi mu bëri si dernière saison kii bi yëpp bii lépp doole. Làmb nag day war. Li ma war moo war Ama. Làmb day war ndax làmb seytaane la. Làmb ku ne moo ko xam rek bàyyi ko ba dimanche waaw.
Mais ni mu bëree ak Franc, est-ce que noonu la?
Waru woon bëreeg noonu ndax Ama Baldé waru woon nangu jàppante bu jàppante bi amu ci sens 100%, waaw.
Jàppante bi amul
Amu ci sens waaw. Ndax Ama Baldé bu nangoo ba Franc loxoom roofu si poqataan bi amul sens waaw. Loolu moom moo si ne wante nag yàllaa ko xañ waaw. Di ko wax encouragé rek, làmb defe dafa metti, defe dafa metti trop.
surtout dynamique bi.
Di nga dégg lu ne da ngay am courage ndax ñun ñii guddi fii nga ma fekk génn ma soo ba léegi ma lay wane defe dafa metti, surtout maa nag bañkat, waxuma nag mbër nga xam ne dañ leen di daanu kii. Boo nekkee defet am bañ di bañkat da lay metti, waaye da ngay xam ne dogalu suñu borom la waaw. Après nga delluwaat liggéeyaat ndax nit moom toujours mayul boom yàlla mooy maye. Boo defee li nga war def yëpp yàlla xañ la, da ngay nangu ne yàlla la xañ waaw.
Amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Nandi Fall, di ko encouragé waat nag bu baax a baax, di ko wax kon laa mënoon la rek. Kon gis nañ ne wax dëgg yàlla am na lu ko métti, mais instant bi 19 20 da ngay duggaat de.
Waaw, man de maa ngi xaar ko, man moom bëre mooy sama métier. Képp kuñ ma jox pare naa pour bëre. Maa ngi déglu Baye ak sama ménagère Père Babou, di ko gërëm bu baax. Suba teel la ma woo. Xam nga sama ménagère moom sax xoolal li ma wax. Combat yi nga mujjee bëre yëpp bii laa ci gën a kontaan. Sama dama ñàkk. Bu demee ba sama ménagère wax ma loolu te yenn combat yi xaw na ma critiquer. Si lan mooy maas bi nga indi ma dem lakk graisse dindi ko. Mu ne ma combat yi nga bëre bii laa ci gën a kontaan. Comme sant naa ko baax gërëm ko. Yaa ngi dégg, di gërëm sama waa koñ bu baax.
Mais Franc Zarko la
Franc Zarko ñun Franc du suñu yoon. Zarko lu mu koy digal, Zarko Tapha Tine laa bëgg.
mais bëggoo Franc.
Bëgguma Franc, Zarko Tapha Tine. Franc ak Zarko si kanam la xaaj bi day gën a ñor. Nu Franc na dem jëli Eumeu Sène, Zarko Tapha Tine.
Léegi Sa Thiès Zarko.
Sa Thiès Zarko ba tey, Zarko Sa Thiès bëgguma ko. Zarko daal bu mu Tapha Tine laa bëgg.
Tapha Tine nga bëgg
Waaw, man sama ambition mooy Tapha Tine.
te bëggatoo Zarko ma seen.
Non, bëgguma Zarko Eumeu Sène, Zarko Tapha Tine. Sa Thiès non combat lamb day am, lamb ji dafa wëlbati ko ci saa si.
Waaw
Mooy wëlbati ko mooy Franc Eumeu Sène, Zarko Sa Thiès buñ daanantee daje. Foofu la lamb ji toll ñoom ñaar. Comme ni du question ragal, xaalis bi mu ngi si kanam.
Ragaluñ Franc nag de.
Ñoom ñaar bu dee muus nañ seen xaalis mi ngi si kanam ndax dañoo jegante. Dër bi la. Parcelles Grand Yoff dër bi lay mus a nekk. Waaye léegi nag instant bi dañuy tas ku nekk jëli benn mag après ñu xool daje.
après ñu xool. D'accord, looy tàggatoo moom.
Waaw, loolu laa gis. Waaw, di gërëmaat fi ma fekk mi samay frère ñu mel ne Ibrahima Ndaw, ñoom Baye Tafa, xam nga, di gërëm sama waa koñ maire ak Paye Gora Sarr gërëm naa la, ma Diop Diop, Ousmane Sarr, Daoud Thiam, ñooñu ñëpp gërëm naa leen baax a baax. Daoud Thiam gërëm naa la, yaa ngi dégg, Angel Fall, yaa ngi dégg. Waaye nag mention spéciale ma Diop Diop, ma Diop Diop sant naa la bu baax, gërëm naa la. Ousmane Sarr, yaa ngi dégg, Ousmane Sarr taxaw nga mu baax, ma Diop Ousmane Sarr taxaw na, Gora Sarr, yaa ngi dégg, ma dikke Mbodj, ñooñu moom macha allah, ñooñu moom ñëw nañ bu baax macha allah quoi. Di gërëm nag sama jigéenu sama jabar yi nekk sama kër, jàpp nañ ci affaire bi, togg ak yeeg sonn yi ak jigéenu koñ bi ñëpp, ñoom Daba Caam ak ñoom ñëpp ak sama soxna yeeg yëpp, sant naa leen gërëm leen. Di gërëm jigéenu koñ bi yëpp, yaa ngi dégg, ay aatu ñoom ñëpp gërëm naa leen. Aatu Sarr gërëm naa ko ndax togg beeg yëpp regroupement bi ñëpp ci sonn ak kër gu may ngemboo, yaa ngi dégg, ñoom góora, ñoom Tafa, ñoom jigal, ñoom ñëpp sant naa leen gërëm leen. Ñoom Faali, xam nga, ñoom Alay Sarr ak ñoom Mafaal ak ñoom Mburaaw ak ñoom Baye Matar ak ñoom ñëpp, ñoom Amet, ñoom ñëpp jàpp nañ ci affaire bi bu baax a baax a baax a baax. Awma seen fay quoi, yaa ngi dégg, ñoom Alay Maalik bu ndaw, sama booy koñ bi yëpp mention spéciale, yaa ngi dégg, ay ñoom daam, ñoom ñëpp sant naa leen gërëm. Di wax fii yàlla la fi nekk, yàlla mooy maye, yàlla mooy xañe, yàlla moo ma doon may, yàlla moo may, moo ma doon may, moo ma xañ.
Jox leen jikkoy tàng yi nag.
Sant naa ko bu baax gërëm ko, di gërëm, yaa ngi dégg lu wax, yaa ngi dégg, man waxuma kenn ku ñëw pare naa pour bëre, xale yi daal laay bëreel waaw.
Jikkoy tàng yi leen soxla. Soxlañ fi.